Jërë ngeen jëf ci déglu ñu ci biir bus Dakar Dem Dikk bii. Woy leen di ñu déglu, li gën a neex mi ngi ci kanam.
RFM Matin.
RFM Matin.
L'émission qui réveille le Sénégal.
Jàngeen jëf mbokk yi, RFM Matin, 7h40, ñu dalal sunu gan Serigne Mboup, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Di fàttali ni homme d'affaires nga, di yëngu ci fànn yu bëri. Am na ci sax yoo xam ni bëri nay coow, xamee nañ la CCBM, waaye itam usine piis ba nekk ca Kaolack, Soseka, Sonacos, dañ ci waxtaan ci kanam tuuti. Air Sénégal itam des na ci waxtaan ak yow, waaye dañuy njëkkee li nga xam ni moom mooy xew wi nga xam ni xam na yaa jiite chambre de commerce bu Kaolack. Am na foire bu fay am li ko dalee 1 fan ci weeru février ba 14 février. Bi mooy ñaateel yoon ngeen koy amal?
Waa, jërëjëf, maa ngi lay feddaliwaat sama nuyu, di leen yë comme ni nga ko waxee rek, foire bi nga xam ne moom la ñuy def Kaolack dafa tudd Foire internationale de Kaolack. Comme ni nga ko xamee, Kaolack dafa nekk dëkk célébé yoon, nekk dëkk boo xam ne nii même avant indépendance dafa nekkoon dëkk boo xam ne daf daan dund.
Dañ koy faral di wax, waaye gisuñu lu mu jural Kaolack, ville Carrefour, Selebe yoon, waaye taxul dëkk ba naat, daa mel ni de.
Waaw, xam nga dëkk bi, dëkk li koy naatal, dañuy def infrastructure yi nga xam ne ni mooy tax nit mën faa dëkk. Bu fekkee da ngay am soxla dem dikkaat, duutu dëkk. Ndax Kaolack ba muy naat dëgg, port ba da daan dox, chemin de fer bi di dox, mu am plateau médical yu baax, am sécurité bu baax, commerce bi di dox. Et je pense que ñun soo gisee ñu bëgg fa ñu def foire, foire bi du uniquement teg jaay say produits, c'est uniquement mu nekk tribune boo xam ne danañ ca man di ca wax suñuy information, di ci wax suñuy joytu, et que tamit ministre yi wala décideurs yi mën faa ñëw gis ne Kaolack potentiel la. Kaolack rek moo mën a génne Sénégal ci difficulté yu mu nekk, ndax Dakar ñëpp xam nañ ne fees na, lu fees nga di ko yokk, di ko yokk. Je pense que fexe fi nga xam ne nii fa la ñëpp di daje, nga dem développer ko, je pense que loolu action privée la. Te avant indépendance, chambre de commerce moo taxawoon ba loolu am, ndax port baag yi fa nekkoon yëpp moom moo ko defaroon.
Foire 4 fan ak yooyu bi mooy ñaari yoon ngeen ko def. Est-ce que loolu mën naa développer ab dëkk? Parce que tamit il faut que ay investissement yoo xam te ne du nekk rek ay 4 fan ak 3 fan, mais ay investissement dëgg la laaj ci at mi, mais pas ay 4 fan chaque année.
Waaw, xam nga foire mooy li mën a développer dëkk. Màkka sax foire la, fa la foire la commencé ba lislaam taxaw fa, ba tey ñu dem fa. Kon tey da ngeen xam ne foire mooy li nga xam ne nii mooy dajale dëkk, ndax li Wolof di wax naan ku ñu tàggee ci marché ba, xaw ma ku dee ci marché ba yaa tàggee sa bopp. Mooy fi nga xam ne nii boo fa dekkee, loo fa wax ñu yëg la ko. Te tamit nit àdduna, kenn ku ne saa yu xëyee dana dem ci jëba. Amul genn kër boo gis ne nit dana fa jóge te dem ci jëba. Kon ñun du 3 fan, 4 fan, 14 jours la. Mais gis nañ ne mi ngi yokku, ndax bañ ko commencé première édition, deuxième édition, troisième édition. Édition bi nag dafa am solo, ndax duñ yem ci uniquement comme li ma la wax foire, dafa am ay programme. Le deux bi programme la boo xam ne dañ ko jël jënd ko journée d'arachide. Xam ngeen ne Kaolack boo fa génnee gerte, Kaolack gerte mooy seen or. Ñu def tamit waxtaane fa nan lañ mën a defee pour portu Kaolack dox. Pourquoi liy dem Mali 300, 400 camions par jour di yàq suñu yoon wi, di perdre de temps, pourquoi duñ ko boole ko Kaolack? Ndax su fekkee defar nañ port ba gasaat ko ba bateau yi mën faa ñëw, yëpp mën faa ñëw, dana nekk lu gën a jege ci Maliens. Te buñ ko deful Kaolack, bientôt Guinée dana ko def wala Côte d'Ivoire def ko, jël ko. Je pense que yooyu dañ ko bëgg a waxtaane. Te tamit dana am waxtaan yu am solo yoo xam ne ni collectivité locale yi ak chambre de commerce yi nga xam ne nii ñoom ñooy gérer ensemble l'économie locale, ñu mën a waxtaan, gën a lëkkaloo seen i mbir. Et après bu ñu paree tamit sargal doomi Saalum yi, ndax da ngay xam ne Saalum dafa jur ay doom yu mag fii. Waxuma la sax ci mbir économique bi, mais ay kon mi ngay dégg Kaolack la jógee, ñoom ay coon ñaang ñoo ñëpp vraiment, ak yeneen ak yeneen fii activité économique boo xam ne nii il faut que ñu génne valeur yooyu pour que ñëpp xam ne war nañ mën a ko defaraat, ndax dañ ne nit bu feebaree nañ ko faj, buñ ko rey.
Gis nañ ni sax Ndakaaru nga doon gën a yëngu, mujj gi nga ni faaw nga dem Kaolack ndax cosaan ga nga fa am ba faf jiite fa chambre de commerce bi. Waaye ndax tax na koo dox noonu bi nga jiitee chambre de commerce bi ak léegi Kaolack, est-ce que homme d'affaires yu mel ni yow sañ nañ faa dem di investir? Faram fàcce nga ko léegi ne am na yoo xam ni moo war a jiitu. Kon fi ñu toll nii ci wàllu financement la ñuy dugal ci Kaolack, ci financement ngir soxali gox ba, gàtt na, néew na.
Waaw, xam nga, c'est-à-dire Sénégal yëpp bu ñu ko bëggee sëf ci financement, financement état du dem. Dañoo war a def.
Maanaam investissement laay
Waaw, investissement yi mooy investissement dafa am lu koy indi.
Ay privé yu dugal seen xaalis.
Voilà. Dafa am ay usines yu fa nekk.
Usines yu fa nekk lañ war a fexe mu dox. Sonacos du jël xaalis rek dugal ci ne na jënd gerte. Sonacos dañu war a fexe ba usine ba dox, ay employé di fa liggéey, gerte gi ñu mën koo, diwlin bi ñu mën koo consommer. Da ngay fàttaliku ne dañ ñoo wax toujours booy lekk diwlin wala ngay booy toggee diwlinu gerte wala lay lekk gerte, ñu ne la gerte baaxul. Te avant indépendance 100 ans lu fi ñor ñu yóbbu. Ñun bi ñu demee Chine, Chinois yi dañ ñëwoon ba nga xam ne ni gerte sax day guddal fan, day yokk espérance de vie, day faj lépp, diabète ak yëpp da koy faj. Te fii Sénégal booy lekk gerte bu bari ñu ne la dafa am problème. Ñun yooyu lañ bëgg a indiwaat. Te léegi usines yi pour bu doxoon, lu tax mu di ko dox? Lu tax Sénégal su amee gerte naan dama
Waaye waxoo segal gi de, xanaa du segal gi ngay wax?
Waa, xam nga loo gis am na artisanal. Gis nga setir.
D'accord nga ci diwlinu segal ñu koy
Bu baax a baax a baax. Am na artisan. Gis nga diwlin segal, c'est-à-dire diwlin bi ñu lekk moo gën a bon diw segal bi foofu, parce que xamuñ lu ñu ko defaree. Je pense que lu mel nii suñ encadré ngay segal, mi ngi mel ne nga ne ma defar jus mango ci sa kër baaxul. Loo gis boo demee Europe ci quartier yi, beurre sax ñoo koy defaral seen bopp. Je pense que former nit ñi bañ mën koo defar mu nekk produit bu set, loolu moo am. Je pense que déggoon nañ ko dans les temps, président Abdoulaye Wade bañ fi teree segal, dana segal bu doon rey, rey na sama waajur bu yàgg, ndax moom rek la daan lekk. Magi Saloum yëpp loolu lañ daan lekk. Je pense que loolu intoxication la ñuy wax naan am na aflatoxine. Si am na ko, lekk boo gis am na dara, lekk boo gis am na dara. Mango bi ñuy jaay ci mbedd mi, kenn xamul, mën naa am suñ ko testé woon dañ ne mango bi waruñ ko jaay. Amul dara loo xam ne nii salade ak lu mu mën a doon am na loolu. Donc je pense que fexe koo régler moo gën di ko bonal naan baaxul baaxul, di baaxal diwlin boo xam ne kenn xamul fan la jógee.
Lu sax Saloum foofu investir nga ci usine bi di yëngu ci wàllum textile di Domitexka, naka noonu tam Sotiba, mais gis nañu ay coow am ci naka demee foofa. Repreneur nga, yaa jëlaat mbir yi pour mu dox, waaye dafa mel ni mbir yi des na lu bëri ba sax liggéeykat yi ñu leen di dégg ñuy ñaxtu ba indi woon ci leeral. Tey ji fu mbir yi toll, ndax mbir yi mi nga dox ci wala doxagul?
Waaw, loolu xam nga genre intoxication la, parce que liggéeykatu Sotexka ña ngay liggéey. Boo demee ci usine ba tey ña ngay liggéey. Xam nga ma expliquer historique bi. Sotexka dafa nekk usine bu nekk Kaolack, am branche Kaolack, am branche Louga. Sotiba nekk Dakar, bokkuñ dara. État bi moom moom Sotexka, Sotiba ay privé ko moom. État bi jël Sotexka, yàgg na ko joxe, parce que joxoon na ko fi Macodou Fall, respecté wul engagement yi, ñu génn ko fa. Dégg naa muy wax ne dañ ko génne manu militaire, mais yaakaar naa ku respecté réew mi tuuti da nga xam ne bu gendarme ñëwee fekk la fenn di la génne, décision de justice la. Kenn mënul am sa yëf ñu ñëw di la fa génne. Ñu jël ko jox ko benn tubaab bu ñuy wax Secondi. Man li ma ci dugal mooy booba maa ngi doog di ñëw Kaolack 2010, may visiter tissu industrie pour bañ mu taxaw. Ma gis ne tubaab bi am na ay jafe-jafe, ma bëgg koo jàppale mu taxaw, far jafe-jafe xëy na ëpp doole, mu daw wàcc ko fa, usine bi nar a yàqu. Biñ dikkee temps boobu Ablaye Balde moo nekk ministre, mu woo ma ne ma nan lañ mën a defee pour reprendre. Ma ne ko man de bu employé yi paree pour defar ko, man mën naa leen jox xaalis ñu reprendre ko. Gis nga ci jour boobu yéen a ngi koy fàttaliku seen xol, seen archive bi ma waxee loolu ba pare, ñu jël kàddu ne dana fay employé. Man leen déedéet, ci kanam laa ko wax en direct, su ngeen xoolee du ma fay kenn, man reprendre laa man. Ñi nga xam mi ngi mel ne ma luyee dara, nga luyee génn kër, nit ñëw ne la ka ko luyee woon ameel na ma xaalis, fay ma. Xam nga loolu mënu nekk. Waaw, man moomu ma su fekkoon damaa jënd sax, xam nga boo jëndee kër man nga ne ah kër gi sax man daa liggéeyoon nañ na fi, ndax ku jënd dara da nga hérité loolu. Waaye ki nga xam dafa
Waaye boo jël dara dafa am lu ñu naan passif itam.
Déedéet, du jënd. Xam nga su ma jëndoon, déggoo li ma wax, su ma jëndoon mën naa am passif, mais jënduma, damaa luye. Ki luye ka moom mi ngi fi.
Ku luwee doo régler passif bi.
Déedéet, yow tamit soo demee benn kër fekk fa luye ko.
Est-ce que méngalees na kooku lojaasu kër?
Yo, c'est la même chose, location location la. Soo demoon kër, dama lay wax rek, nga luye fenn, am ku fa ñëw, benn bon bu ñëwoon ne man kat ki fi doon liggéey daf ma amee loon xaalis, wax dëgg Yàlla doo ko fay, loolu bokkul. Mën naa am su amee ay arriéré dara, ka fa, waxuma la borom kër ga, ka fa nekkoon di liggéey moo ko war a fay. Loolu lañ la wax. Bu fekkoon nag damaa jënd, booy jënd war nga vérifier, booy jënd passif bi da ngay jënd passif actif, mais jënd ma moomu ma, dañ ko loué, location gérance. Bañ ko loué, jël naa personnel bu fa nekk di liggéey, ña nga fa nekk di liggéey, déggoo leen. Ñi nga dégg ñuy manifester, wax dëgg Yàlla, yéen journaliste yi ay retraité lañ, retraité yoo xam ne ba ñu retraité léegi léegi mu am 10 at. Léegi man waxuma ne kenn amee leen dara, mais nañ dem seeti ki leen ameel te bàyyi tooñ. Nit kenn du ko fekk deful dara nga di ko tooñ, di yàq daram. Te à la fin da ngay gis ne dañ leen a manipuler. Ndax man bi ma gisee benn interview bu Ibrahima Macodou Fall, dama ruus, parce que nit yow boo nekkee journaliste, yow woo benn journaliste Le Quotidien, baal ma, naan di wax di laaj keneen naan ko Employé yi ñu ngi manifester pour Serigne Mboup, loo ci xalaat? Mais Serigne Mboup mi toog mun na ko dem laaj. Xam nga loolu mooy ne maa ngi may occasion mu wax ci nit te tooñ la. Lañ ci wax dara amu ci. Te ñoom ñooñu di wax, man état joxuma terrain, xawma luy Sotiba, état joxuma 20 dërëm. Maa ko wax, man sama 1 milliard la ma état bi ameloon bi ma jëlee société bi, ma viré ko ci société bi pour doxal ko. Léegi nag bu ñu demee trésor gis ñu def 1 milliard, ñu ne Serigne Mboup dañ état bi.
Sotiba gi ci Yaraax, loo ca def?
Xawma ci dara, xawma ko fay liggéeyee, xawma ko, xawma sama yoon nekkul Sotiba. Man Sotexka Kaolack mooy li nga xam ne nii moo ci am. Leneen am na Sotexka Louga, fii laa toog, matériel ba fa nekk, emploi yi nga xam ne nii Ibrahima Macodou Fall moom moo leen doon liggéeyloo, fayu leen, ñooñu dem tribunal, ñu condamné leen, ñu dem saisir matériel ba. Ma dégg Louga ne ñu ngi koy jaay ay machine ay 20 000, 10 000 francs. Ma ànd ak sama avocat, ñu dem ñu jënd ko pour bañ mu tasaaroo, ñu jël ko, ñu yóbbu ko Kaolack, tenc ko foofu. Loolu moo ci am ci lu ma ci def. Waaye man état joxuma dërëm. État joxuma ñaari dërëm, joxuma terrain. Ñaareel ba mooy état ci boppam, yaa ngi leen gis affaire bi nax daf naxaate dafa baaxul, ay tromperie moo am ci loolu. Xoolal ci Abdou Diouf ba léegi, chaque année nga dégg ñu ne inauguré nañ usine Thiès, inauguré nañ nangam, inauguré Waaw, chaque fois.
nangam. Nouvelle textile.
Mais mënoo dëkk ci jël benn affaire, jël ko monnaie d'échange. Chaque état bu ñëw nga nax ko ne ko damay def lii, damay def lii, damay def lii. Loolu rafetul en tant que homme d'affaires. Su fekk suñ demee ba nga xam ne ni état yi wóolatuñ ñu, loolu moo ñu dal. Ci Abdou Diouf dégg nañ ko. Su Abdou Diouf ñëwee nga dem ci Ablaye Wade, xas ko ne ko Abdou Diouf lii la ma def, moo ma yàqal. Ablaye Wade taxaw la, man taxaw naa Ablaye Wade jàppale ko bu baax a baax a baax Malaisie, mu ànd ak nit. Mais gis naa barki démb muy wax naan Ablaye Wade moo def lii, moo ma def lii, moo ma def lii. Léegi nag relevé naan ci Macky Sall da koy defaat ëllëg, Macky Sall jóge fi, keneen ñëwaat mu defaat loolu.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Serigne Mboup, homme d'affaires, mooy sunu gan. Sànq ñu ngi doon wax ci foire bi ngeen waajal Kaolack, te conseil déggal chambre de commerce bi di ko organiser, nga jiite chambre de commerce boobu du 1er au 14 février. Kaolack, ku ko wax wax gerte, junj nañ ko aslëf sànq ci mbay meeg traite gi ak Sonacos bi nga xam ni des ko war a jaayaat. Ndax loola itam ginnaaw da ngeen bëgg a doxal Kaolack, doxal xëy na yeneen i diwaan, Sonacos nga xam ne nguur gi jëlaat na ko gaa ci Abbas Jaber, waaye da koy joxaati privé, ndax loola homme d'affaires bu mel ni yow intéressé na la pour nga dugg ca?
Ah déedéet, intéressé ma wax dëgg Yàlla, ndax nit ki mënoon nekk lu nekk nga nekk ci, waaye intéressé na man en tant que président chambre de commerce pour jàppale mu taxaw. Te tamit xalaat bi ma ci am lii la, gis nga du Sonacos rek, Sonacos ak usine textile ak usine yëpp, su état bi taxawul tey jii danañ dem ba nga xam ne ni usine dootu fi taxawee, parce que dañu dem ba encourager importation bi, ou bien ñun homme d'affaires yi ñoo dem jiital importation. Waaye nag loolu homme d'affaires bi kenn du ko incriminer, parce que day seet profit. Suñ ko wanoon tey ne ko dem industrie moo gën a yomb, kon man damaa ragal ne ay usines Sonacos yu bari mën naa Taxawu Sénégal. Bu fekkoon tey dem nañ ba nga xam ne ñii di jënd diwlin bitim réew, ñu jàppale leen bañ mën a taxaw ay usine, mën a dem jëndi gerte, gox bu ne am usine boppam, parce que Sénégal tey àgg na foo xam ne nii gox bu ne war naa am usine boppam, parce que consommation locale la, day gën a wàññi prix bi, ndax day génn ci baykat bi dugg ci usine bi, bu paree mu génn waat mu jaay ko ci gox boobu. Kon tey Sonacos leen rek ko mën a doxal, ñu fexe ba nga xam ne nii produit bi nga xam ne nii moom lay defar ñu di ko jaay ci réew mi. Kenn mënut a dëkk
Mat naa privatiser waatam.
Waa xam nga privatiser moom état mënul gérer business, mënu ko gérer parce que dafa am ay contraintes yu bari. Dafa am contrainte, ki koy gérer du am autonomie, du am indépendance. Su employé yi jógee mu ragal, mën naa am ñu dàq ko ci, dafa wuute. État moom mënul gérer business. Je pense que man li ma gis beaucoup plus sax jàppale Sonacos muy jënd gerte matière première, mais bu ñu demee ba ci production diwlin sax, Sonacos daf ko war a délocaliser, dafa war a wàcc ay usines yu ndaw. Mais loolu usines yooyu pour mu mën a taxaw mooy nañ fexe ba nga xam ne ni dañuy protéger diwlin bi. Suukar bi.
Am na yeneen société, yeneen i usine moo ne.
Suukar bi buñ ko protéger wul woon, CCS tëj. Farine bi buñ ko protéger wul mu tëj. Ginaar yi buñ ko protéger woon, protéger mu tëj, mu kenn dut fi yarate ginaar. Am na yeneen usine mais doxuñ, ndax mënoo dugg fenn ci benn supermarché fekk fa ñu ne la arachide.
Li ngay wax ne lu muy tekki ñu dakkal importation diwlin.
Mais réew Réew balaa baax da ngay dunde li ngay bay.
Bañ ko jéggaani.
Gis nga problème yi ñu fi nekk di ñuy wax ay affaire franc CFA ak franc nangam, yooyu yëpp amul sens. Xam nga lu am sens? Su doon Sénégal dollar la ñuy utiliser sax, te li ñuy dunde ñu di ko bay, di ko defar, kon réew mi économie mu dem. Waaw, moi je pense que loolu mooy priorité ci lu mën a doon. Du diwlin rek, ceeb ak diwlin ak yére yi ñuy solo ak yëpp. Marché bi mi ngi fi, nañ fexe ba nga xam ne nii usines yi danañ liggéey ci réew mi. Te ça ne veut pas dire que dañu war a pénaliser ñuy importer, mais dañ leen a war a jàppale ñoom li ñuy dem di jënd bitim réew, ñu fexe ba nga xam ne danañ ko mën a defar fii.
Mais en tant que homme d'affaires, dégg nañu chaque fois homme d'affaires yi, secteur privé Sénégal di ñaxtu ne comme quoi nguur gi daf leen seetaan, marché gi yëpp, liggéey yu mag yëpp ay tubaab lañ koy jox, ñëw ci réew mi daal di koy jël, luñ fa am ñoom ñoo koy yóbbu, ñoom ñu bàyyi leen. Ñaxtu boobu, ndax xultu boobu moom ngay def ki ne secteur privé bi nguur gi jàppale?
Waaw, loolu am na. Li am mooy da ngay xool lu ko waral. Benn bi mooy secteur privé dañu àndul pour mën a teg seen doléance. Ànd bi mooy réew moo dem dafa am ñaar, dafa am lu ñuy wax patronat. Patronat mooy entreprise yu mag a mag yi, am nañ seen doole, ñoom dañuy organiser wu nekk benn. Côte d'Ivoire dafa am patronat bu dëgër, ña ko diriger dañuy yor ay usines, yor ay activités, lu ñu wax am seen dooley bopp.
Ba ci Guinée sax.
Waaw, ba ci Guinée. Suñ taxawoon tey ne état bi ñun ñooy fay impôt, parce que dañoo fàtte ne état bi 3000 quelques milliards lay am, mais 2600 milliards yi ci entreprise yi lay jógee. Kon ñun ñooy le premier bailleur de fonds. Kon état buy wax naan Banque mondiale wala Chine, le vrai bailleur de fonds, c'est le secteur privé, c'est-à-dire ñoom ñoo koy collecter. Loolu la boobu dafa am, ñoom ñoo war a ànd ci loolu. Beneen bi mooy entreprise yu mooy yu ndaw yu dajaloo ci chambre de commerce bi, muy chambre de commerce bu dëgër bu am doole. Bu boobaa danañ mën a tegal état bi. Waaye bu ñu amul loolu, tegaluñ état bi yoon. État bi tamit bu soxlaa dara, mën naa am keneen ki organiser lay woo, comme Sénégal rek.
Waa bitim réew lañ fi.
Ma jox la exemple.
Waa bitim réew lañuy jox liggéey.
Moom ma jox. Xam nga Sénégal bëgg nañ football, mais su football sénégalais yu organisé wul, soo xoolee ci télé yi ay Paris Saint-Germain yooyu la ñuy seetaan, yooyu ngay dégg mooy débat. Donc je pense que tamit loolu la. Mais beneen bi ci am mooy tamit muy rôle état, mooy xam nga réew mu ne da ngaa kale sa réew. Dañ ne su fekkee yow loo xam ne ci sa budget national la jógee, say entreprise nationale ñoo ko war a gérer. Loolu moo am ci réew yëpp. Moo tax Chinois yi bu ñu joxee xaalis sax lebal, dañ naan suñu entreprise la. Américains yi bu ñuy tabax fii dara, dañ naan suñu entreprise la. Sénégal nag dafa wax ne entreprise nationale, au lieu que mu ne entreprise nationale mooy entreprise bi nationaux yi moom, mais daf ne entreprise nationale mooy bu ñu fi créé. Mooy tey bu ñu doon séddalee dara, RFM nekk fii, kii nu mu tuddee France Inter ñëw installé fi, il est à la même pied d'égalité que RFM, te yii ay nationaux ko moom, yii ay tubaab ko moom. Boo demoon France, loolu amu fa. Buñ nee lii c'est pour les Français, c'est pour les Français. Soo amee entreprise, du entreprise bi mooy entreprise français. Entreprise bu ñu fi créé rek day nekk entreprise nationalité sénégalais. Te loolu la ñu war a avant indépendance li amoon, dañ daan wax ne entreprise nationale mooy entreprise bi nationaux yi moom.
Waaw, bu ñu foofu la ñuy daane léegi, benn minute moo ñu desee, ndax junj naa ko ci njëlbeen gi, Air Sénégal gu bees gi ñu sanc, naam avion mi sax tàmbalee gunu, ndax da nga caa bokk am déet, wala la leen daloon ca Sénégal Airlines ga ca jamonoy Karim Wade, ngeen bañ mu dalaat leen, dugal seen xaalis, compagnie ba doxul?
Waaw, xam nga loolu moom yaakaar nga ne man waxoon naa la ñu ci wax. Man ba ñuy doog di commencé laa ne du dem, parce que mënoo jox ay privé dara, ñu def ci seen xaalis ba pare nga gérer leen. Loolu moom moo taxoon ma waxoon ko fii temps boobu. Ku ko xool gis nga ne ma ne woon du dem. Ah, xëy na dañuy fàtte rek. Bii tamit xamagu ma nu muy demee. Wax dëgg Yàlla mënuma ci def, ndax du ma ci associé, du ma ci dara. Te tamit mënoo fekk projet jàmbur ñu di ko lal, ngay Sénégal gépp am ci yaakaar, ñu ko lal am ci yaakaar, nga bëgg di ko critiquer. Wax dëgg Yàlla xaw ma ci.
Question bu simple, 10 secondes réponse wala 5 secondes: seeni affaire ca jamonoy Laay Wade la gën a dox wala ci jamonoy Macky dox naam doxut?
Waaw, xam nga économiquement dëkk bi ba xam ne concurrence bi gën naa bari, changement bi mën naa dox, mën naa gën a bari. Bon, ñun en tant que CCBM, ñun sentiruñ wax dëgg Yàlla la différence. C'est vrai que nag, c'est-à-dire environnement économique bi mi ngi ci, parce que ñun liggéeyuñ ak 100 % état. Ñun daanaka xëy na automobile rek moo dugg ci état, mais yeneen activités c'est des activités normales.
Serigne Mboup, jërëjëf, yéen doog jàmm. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène bopp koñ.
RFM Matin.
RFM Matin.
L'émission qui réveille le Sénégal.